Yaa fi defoon lii, yow yaa tax ba yaa yàq combat bi. Yooyu.
Pourquoi seen milieu bi mel noonu?
Waaw, mais làmb mel noonu. Te dafa jaxasoo, doo sax comprendre. Xam nga, xool asamaan jarul buuxante. Xool asamaan lu mu jar buuxante. Mais nag ñi nga xam ni nekkuñu sax, génnewuñ seen dërëm demu ci, ñooy yàq seen dërëm demu ci seen dara ko.
Yow dañ la jaxase ak promoteur.
Non, attends.
Dañ la jaxase ak promoteur.
Gaston.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Man am naa fulla ak fayda goo xam ne kenn mënu maa jaxase ak nit.
Dafa am ku la ci yàqal.
Man kenn mënu maa yàqal. Kenn mënu maa yàqal.
Kon yow dundoo ko.
kenn mënu maa jaxase nit. Man d'ailleurs suñu demee bay wax waxu luy yàq dara, même ci ñeneen, danaa fexe ba jël wax ji dem toog ci presse bi wax ko.
Lan moo la boole ak Bécaye Mbaye?
Bécaye Mbaye.
Actuellement nii ca waxal, lan moo la boole ak Bécaye Mbaye?
Waaw, mais soo ko posé da ngay noppi.
Waaw, jeex na, voilà, noppi naa, waaw. Acca, tontu ma gaaw.
Bécaye Mbaye dara boolewuñu. Bécaye Mbaye ci làmb ji la ma fekk, ak lu mu def ci làmb ak lu mu ci man def fii, lu fi nit def ci làmb it, man maa tax nga def ko. Su ma toogee ci su ma nekkul woon ci làmb ji deux 92 ba léegi, télévision yi xëy na sax du ñu am émission làmb ba fay embauché keneen. Tey ñoom ñëpp tey communicateur traditionnel yi ñoo ëpp doole journaliste ci réew mi, ndax seen micro bi mooy seen diplôme. Ñu def ko diplôme agrégé, di dawal oto yu rafet, nekk di kii, ñu ni yéen kenn xamatu leen sax, ñoom fu nu nekk kenn du leen fa tudd.
Bokkuñu lu ñuy def.
Non bo mais dama ni waxuma waxu bokk, comparé wu ma, dama ni ku ne bëggoon ngaa fës, bëggoon ngaa siiw ci li ngay def. Mais ñoom Yàlla dogal na nag tey ñoo gën a siiw parce que ñoo nekk ci làmb ji, làmb ji siiw, ñëpp di leen déglu. Mais nag nan ko modestie à part, nan ma teg nag sama place. Man ku ma tegul sama place, ma teg sama bopp sama place, parce que man xam naa sama bopp. Tëgg naa sama làmb.
Waaw.
Man signé wu ma contrat ak Pape Alioune. Signé wu ma contrat ak Malick Thiandoum, signé wu ma contrat ak Bécaye Mbaye. Signé wu ma contrat ak keneen. Man directeur yi lay signé la. Bi may ñëw fii di signé, seen directeur a toog ak ñi ñëpp toog. Lanu signé xam naa ko. Ma am tey seen télévision bi, su ma ñëwoon indi ay spot di ko fi teg, duñ ko teg. Parce que amuñu boobu collaboration. Ma Samba ma Demba su ñëwoon bëgg a teg dara, du ko teg. Man maa moom sama làmb. Ni leen lii laay def pay-per-view. Télévision bu koy jàllale comme dans tous les pays du monde hein, football bi yëpp, 24 heures ou 72 heures après. Ñu d'accord signé. Làmb ji tas. Ci guddi gi mu bëgg ko teg ci émission boobu, L'Oeil du Tigre la xum.
Kon Bécaye.
Waaw. Bécaye. Te li ci metti mooy man dama ne woon sax dootuma ci wax vraiment. Mais ni nga ma ci interpellé nii moo tax ma wax. Parce que li ma ci waroon wax yëpp wax naa ko. 5 minutes avant émission bi démarré, woo na ma, ñu waxtaan ci. Mu ne ma grand, d'accord, amul problème. Man ko il faut ngeen comprendre ma parce que yeneen télévision yi dama signé ñoom. D'ailleurs la preuve, TFM ci nuit de la lutte daf ko doon commencé teg. Bi may woo Malick Thiandoum, ndeke amewul téléphone am, ma woo Birane Ndour. Youssou Ndour laa jëkk a woo, mu woo Birane, Birane woo ma.
Ñun aussi sax teg nañ ko, nga woo ma, ma arrêté ko.
Nga arrêté ko, voilà. Birane jéem a woo Malick Thiandoum, jotu ko, moo taal otoom dem ba TFM ni teggi leen ko parce que lii nekkul ci contrat bi. Bécaye, je ne sais pas quelle mouche l'a piqué, mu téye, voilà, dégg nga El Hadj Ndiaye ma làmb ji, dégg nga 2S toj na mim réew. Ku tojul réew mi? Xanaa man maa gën a toj réew mi ñëpp. Man mi tax mi télévision yëpp am làmb. Man kay maa toj réew mi, man maay roi des arènes. Wax bi mu waxee nag, man du ma bàyyi ku man lu mu jaral nit pour nga yàqal ma.
Mais tudd la benn yoon ci wax.
Ci tudd na ma parce que nee na même Gaston léegi laa wax ak moom.
Wax naa ak moom, waaw.
Tudd na ma.
Ah, kon kay waxu la lu waxu la lu ñaaw.
Non. Non, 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 pardon.
Ah.
Bu
Waaw, vas-y, vas-y, maa ngi jégalu, vas-y.
Tudd na ma te même su ma tuddul woon, maa moom wax ji parce que man maa moomoon combat boobu. Man maa tëgg ci bis boobu. Donc man lu nit gis nga tey, soo ma bëggee yàqal dara, lu mu la jaral daf may jaral lu ko ëpp pour sama yëf du yàqu. Soo ma tooñee bëgg maa yàq, daf may jaral su ma la xamul, xamoo nu xaw ma noo juddoo, damay taal sama dem ba dëkk ba nga dëkk, laajte yow yaay kan. Parce que Waaw.
Doo ko mën a wax. Waaw.
Loo wax ma dans la tontu ci la may tontu, kenn du ci mën a teggi dara. Parce que nag mënoo nekk li nga doon ba pare bëgg a taxaw bëgg maa yàq man, wala nga bëgg a yàq loo xam ni man maa ci rey sama bopp. Loolu rek la, du leneen.
Est-ce que mënoo ko woon accepter jàll mooy jàppee ko que ni acteuru làmb la? Gis loo xam ne ak
Waaw, xëy na.
Te yàgg na ànd ak
làmb ji mu wax ko noonu
envie bi quoi.
Xam nga nag, xam nga li ngeen di tere toujours.
Non, man dama posé question.
Waaw, non, li ngeen di tere toujours.
Pourtant terewul de da laa laaj rek.
Non, non, xam naa ko.
Waaw.
Moo tax dama ko ciy tontu, li ngeen di tere toujours, parce que sànq bi ñuy wax ci affaire état, affaire Macky Sall, da ngeen wax ni moom mooy lii li tax mënul woon a def lii, li tax mënul woon a def lii. Man tam man mënu maa def loolu, parce que loo xam ne daf may yàqal la may la muy la fa muy yóbbu presse dafa garaaw. Xam nga presse dafa garaaw, moo tax man du ma leen may dara, parce que la ngeen di wax ñëpp dañ koy mën a dégg ci mënuma taal sama oto di dem fa ñu ko dégg ñëpp di leen expliquer lii du dëgg lii ca fan ko waxee. Ku ma tooñ ci télévision bi, ma dem ci beneen télévision tontu. Man télévision yëpp am naa parti, foo ma tooñ fii rek ma dem tontu feneen.
Droit de réponse ci télé ba nga ko war a
Waaw, fe damay ñëw tontu ci droit fi ma ko waxee, demit ci yeneen télé. Su fekkee da nga doon yàq sama der, ma gën a yàq sa der. Su dee sos, ma gën laa sosal.
Waa léegi Gaston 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 Gaston.
Après ngeen fi mu nekk nii, lépp
Waaw.
Amul leneen, amul leneen. Damay laaj nag.
Waaw.
Damay laaj. Nay leer nag, parce que yow da nga gaaw gi. Damay laaj. Waaw, parce que man doo ma dugal.
Waaw.
Dama ne.
Waaw, yow.
Allah.
Est-ce que.
Benn waay moo ma message ne ma dag doon yooru yem nga. Bu ko dul yekkale bilaay sëñ bi wax na dëgg.
Ma ne Xoolal, waa may ma rek. Dama ne. Est-ce que montage u combat Sa Thiès ak Reug Reug indi loolu tamit indiwul seen problème yow ak Bécaye?
Merci.
Waaw wala déet?
Merci.
Parce que sëñ Baba, gis nga loolu ba muy am.
Waaw.
Xalaatuma sax Sa Thiès Reug Reug.
Foofu amu leen fa problème?
Non, non, non. Ah, ban fay am problème.
Waaw.
Ban fay am problème, parce que yow, yéen ñëpp da ngeen a dégg soj, da ngeen a sob.
Moo tax ñuy laaj.
Waaw, damay laaj.
Moo tax ñuy laaj pour
Man damay laaj.
Non, non.
Man kiiw ma, man damay laaj.
Non, ni nga ko laajee, ni nga ko laajee.
Waaw.
Da nga koo contourner.
Ah,
Ma la koy wëlbatil.
Acca.
Voilà, acca.
Voilà.
Loolu laa bëgg. Acca.
Gis nga temps boobu.
Waaw.
Yàlla xam na ne xalaatuma Reug Reug, xalaatuma Sa Thiès. C'est bien après ca gis nga Reug Reug Sa Thiès, toog naa lu yàgg, même Makan di ma ko wax, ñoom Laat Ndiaye, man leen non, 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 bi ñuy wax prix yéen doon wax, man leen du ma ko def. Ñoom ñoo ma mujj fekk si prix bi ma bëgg. Ca booba it Sa Thiès booba am naa ko ba pare moom, mais keneen laa ko doon wutal. Am naa ko ba pare, keneen laa ko doon wutal, xalaatuma woon Reug Reug billaahi wal kitaab. Mais bi ma ko xalaatee ay 3 semaines après loolu, ou un mois après laa ko xalaat. Ñoom sama doom, ñoom laat man ma ne ma ba ma woo Leyti seen bi amee Reug Reug, mu ñëw sama kër, ñu toog waxtaan, ndogu fa et tout, fa la nu juboo. Ci saa si ma yëkkati sama téléphone woo Babou manager Sa Thiès, mu ñëw, ma jox leen avance ci saa si. Mais la veille bi nga xamee ni la veille laa waxuma l'avant veille, la veille. Foofa nag la ca am ñeneen ba ñi ngay wax ak ñooñu.
Ñeneen ñoo ñan la?
Ñeneen.
Waxal ñeneen ñi.
Ñeneen, même Bécaye boobu sax ci la bokk.
Ah voilà, waaw, yaa ngi ñëw.
Parce que bon, dégg naa benn boy bu nekk États-Unis moo nget lañ ko doon wutal. Je ne sais pas. Doon wax ba bi may taxaw bi ma déclaré, xam nga man maa ko tey le 2 avril. Ma woo sunu làmb ne leen combat bi taxaw na. Ñu xëy suba rek bindu ko, dëkk bi xaw a tas. Gars yi ni poisson d'avril. Effectivement poisson d'avril la woon. Mais ñu dem di woo waa kër Sa Thiès, ku ci mel ni Aziz Ndiaye sama doom la. Ban ko wooyee daf leen ni boobu maa ngi Aziz sama bureau toog, ñoo toog. Mu ne leen mais combat Gaston même su joxewul woon avance, su ne bëgg na ko, ñun mënatuñ ci dara. Maa ngi dégg leen di ñuy waxante yëpp. Ci guddi gi defe naa ban defe naa est-ce que du woon quartier général xaw ma ñu may woon, am na daal télé bu ma waxee. Ñu ne ma combat bi dafa taxaw, man leen noo taxawul, poisson d'avril la woon. Ñu xëy suba nag bi ma nee poisson bi gën a attaqué di wuti, man boobu fekk na man joxe naa sama avance ba pare.
Da ngeen doon juy daal.
Waaw, non.
Waaw, mais loolu boobaa amul coow waru cee am de, yaa ne poisson d'avril la.
Waaw, non.
Poisson d'avril la.
Non.
Yaa ko wax.
Non, mbi wax poisson d'avril. Boobu fekk na man joxe naa sama avance ci ngor gi, ci guddi gi ñu wax ma, man leen poisson d'avril la woon. Parce que booba gaa yaa ngi xëccoo di wut, parce que nag combat bi dafa rëy nag. Combat bi gën a rëy ay Balla Gaye, Gris Bordeaux ki Eumeu Sène.
Moom la ñu bari di xaar.
Combat bi dafa delloo si Balla Gaye Modou Lo bu njëkk ba. Combat bi dafa rëy. Moom la àddina bépp doon xaar. Léegi nag combat boobu boo mu taxawee dafa fermer làmb ji. Par fekk na mbër yëpp combat yi, xam nga ko tëgg le 7 avril Balla Gaye, le 7 août Balla Gaye Gris Bordeaux, le 1er janvier Balla Gaye Boy Niang, le 4 avril Balla Gaye Eumeu Sène, nga ñëw rax ci diggante bi Sa Thiès Reug Reug. Mais làmb ji clôturé na, clôturé na complètement. Léegi kay sama xel dafa nekk sax ci yooyu laay calculer pour yeneen espoir yi ma defaraat classe ba ma defaroon pour ñu génnaat. Ci yooyu laa nekk nii, ci yooyu laay étudier. Tab nañ ma fi dem, jiiñ nañ ma fi sàcc, dem nañ sax ba ni tooñ ci Macky Sall, Macky Sall ma jox xaalis, état ma jox xaalis. Ci Yàlla xam ne ni man ay pexe laay dundee, maa amee samay pexe.
Waa de dinañ ci Non, dinañ ci ñëw, Bul dugg foofu, continuer fi nga doon waxee.
Pexe nag ku koy dundee su pexe jeexee da ngay waaw. Waaw, ci la bokk.
Waaw.
Ci yooyu yëpp ci la bokk.
Kon nag dinañ ci ñëw.
Man fi li ma doon wax loolu jeex na. Léegi nag bi ma taxawalee combat bi pare, damaa xëy dem tukki. 15 jours, dem Istanbul, Belgique, Paris, dem noppalu ji ci coow yi. Moo tax kii ba ma invité ba man ko def bàyyi ma tukki ba féex ñëw, parce que fii comme ay wax rek a fi am, nan ma bàyyi ma dem noppalu ji féex.
Ñan ñooy sponsor Gaston Mbengue?
Kan man? Ñi am produit yëpp tey ma waxuma la ba Mais ñëpp a mag, man samay sponsor yëpp dana mag.
Ñi ci gën a mag ñan la?
Ñoom ñëpp a mag te tey ba fii ñi am produit yi.
Limal ma si kaat.
Ñi am produit yi, muy meew yi, muy kii yi, même état, même parce que man de tout le temps.
Mun nga limal ko ci ñeent rek. Ci say sponsor.
Xoolal làmb ji, dina la ko Pape Alioune wax, nga xool banderole yi, du man maay toog fii parce que su ma limee ñenn.